Qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa falyaxfaz alrasa wa ma waa walbatna wa ma xawa walyadkur almawta walbila. Yonent bi ne saxaaba yi: rus leen Yàlla dëgg-dëggi rus, am leen kersa ci seen borom. Saxaaba yi ne ko: Yonent bi, ñun dey rus nañu Yàlla. Yonent bi ne leen: ku rus Yàlla dëgg mooy koo xam ni day sàmm boppam ak la ca nekk. Da ngay sàmm sa bopp, yow jeune bi. Sa bopp dafa am ñetti mbir yu ci nekk. Foo jëmee safara, ñoom ñooy sabab bi. Li ci jiitu muy bët. Sa bët danga koy contrôler, danga koy sàmm. Li ci topp mooy làmmiñ. Ku dugg safara, làmmiñ la fa dugal. Waaye li ci topp mooy nopp. Fexeel ba li sa bopp yiir ci ay defkatu bàkkaar, nga rus ci Yàlla. Rusal Yàlla ci say bët, rusal Yàlla ci sa làmmiñ, rusal Yàlla ci say nopp. Mu ne: wal yaxfazil batna wa ma waa. Biir ak la mu taamu, nanga ko sàmm. Biir li mu taamu moom it biir la ak pëy. Foofu it problème la bu rëy rëy. Kon yow ndaw li, yow miy dund sunna, yow mi bëgg jëm ci sa borom, qul inni zaahibun ila rabbi sa yahdin. Danaa dem ci sama borom ngir mu jubal ma. Soo bëggee sa borom jubal la, dangay rus Yàlla taala wa tabaarak. Rus leen Yàlla ci bakkaar. Yow ndaw li, rusal Yàlla ci njaaloo, rusal Yàlla ci moy, rusal Yàlla ci ñaawteef, rusal Yàlla ci bàyyi liy merloo Yàlla nga daw ko. Soo buggee nekk xaritu Yàlla, soo buggee jege sa borom, soo buggee Yàlla gërëm la, rusal Yàlla ci li muy bañ. Lan moo tax ngay def li sa borom bañ? Ndax doo rus Yàlla? Yàlla mi nga xam ni moo la jox sa jëmm, ngay tilimal sa jëmm, di xasawal sa jëmm, di salteel sa jëmm ci njaaloo, ci njaaloo, di taqal sa bopp mani bu la lewut, di taqal sa bopp ñaq bu la lewut. Borom bi ne: wala taqrabu zina innahu kaana fahisha wa saa sabila. Waxuma sax ngeen njaaloo, waaye bu leen ko jege ndax lu bon la. Lan moo tax yow xale bu góor bi ngay taqal sa bopp ci deretu njaaloo? Lu tax ngay taqal sa bopp ci maniyu njaaloo? Yow xale bu jigéen bi, la même chose. Sa borom jox na la lépp loo soxla woon. Wa ataakum min kulli ma sa'altum. Borom bi nee na: jox naa leen lépp li ngeen ma laaj, may naa leen ko. Doo rus Yàlla? Lu tax nga bàyyi ba guddi, waxtu wi jaamukatu Yàlla yi tànn di kàbbar, di julli ngir dawee ko safara, yow nga jëli jigéen ngir dawee ko safara? Yow nga jëli jigéen ngir demee ko safara. Waliyaasu billah. Bàyyi ba digg guddi, ñii ñu ngi nelaw, ñii di naafila, ñii di jàng Alquran, ñii di jege seen borom, nga waroon wax ni man dinaa ci bokk, waaye nga dem jëli jigéen, bàyyi ba guddi, làqatu yàgg moom, que ça soit sa néeg wala ca hôtel ba wala feneen, di làqu bëtu nit ñi, ndax bu ñu la gisee mu nekk gàcce. Lan moo tax nga rus nit ñi te rusuloo sa borom? Lan moo tax ngay làqu nit ñi te làquwoo sa borom?
Ne yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min Allah. Bàyyi leen, ñu ngi làqatu nit ñi te mënuñ maa làqatu. Guddi gi kan moo ko moom? Sa borom. Kan moo ko lëndëmal? Sa borom. Nga foog ni sa borom dafa lëndëmal guddi gi pour nga njaaloo. Nga foog ni sa borom dafa lëndëmal guddi gi pour nga làqoog doomu jàmbur. Nga foog ni sa borom dafa lëndëmal guddi gi pour nga làqoog jabaru jàmbur. Xanaa doo xalaat ni sa ndaw lii xale bu ndaw nga, lu tax ngay sànq sa dund ci lu ko jarul? Lii ngay làqatu sa borom gis na la. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Alam ya'lam, xanaa xamoo bi anna Allaha yara, Yàllaa ngi lay gis de. Làqatu nga waa koñ bi ndax ñu ngi nelaw, làqatu nga nit ñi. Jigéen ji sax mun nga ko muur mu sëgg rus, nga dugal sa biir néeg mu ànd ak yow, sa borom mer, Iblis di kontaan. Yow pare nga pour merloo sa borom ngir bégloo seytaan. Ñëw làqu ak jigéenu jàmbur ci sa biir néeg, ci sa kaw lal, ci waxtu jaamu Yàlla, nga ne fa di mooy Yàlla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Borom bi ne xanaa xamoo ni Yàlla mi ngi lay gis. Xay li gën a doy waar, kalla la in lam yantahi la nasfa'an bin naasiya. Yàlla nee na wallahi soo bàyyiwul li ngay def dinaa jàpp sa càmbar ngay bopp diri la, nit ñi di ko xool bëccëg. Lu tax doo rus sa borom? Nga foog ni kenn gisu la. Amul kenn kuy làqu di njaaloo lu dul gis nañ la. Xanaa kay nit ñi dañoo wax wala ñu bañ a wax, waaye gis nañ la de. Yàlla du ut lu amul seede, amul, du ut lu amul seede. Kaay ma wax la ni bi ngay njaaloog sa doomu dëkkandoo, sa jabaru dëkkandoo, sa rakku dëkkandoo, pour yow kenn gisu ko. Ah kay, yow gis nga ko, yow ci sa bopp, yow mi koy def, moom it gis na ko. Ba ma dégg ngeen wax ci wala déet? Ah, yow mi njaaloo gis nga ni yaa ngi njaaloo te yaay seede sa bopp. Moom ndaw si nangu gis na ni mi ngi njaaloog yow, yaay seede sa bopp. Ndax nangu nga ku njaaloo ak sa rakk bu jigéen? Wallahi tontu bi mooy déedéet. Ndax nangu nga ku njaaloo ak sa jabar? Wallahi tontu bi mooy déedéet. Ndax nangu nga ku ko def ak sa sœur? Tontu bi moom mooy déedéet. Gis nga say cër, waxuma la yow sa jëmm, lépp danañu seede ni dangaa njaaloo woon, danañ ko seede. Say bët ñooy taxaw yowmal qiyaam seede la ni Yàlla diw da doon njaaloo. Say nopp ne Yàlla diw da doon njaaloo. Say loxo ne Yàlla diw da doon njaaloo. Say tànk ne Yàlla diw da doon njaaloo. Sa cër bi nga doon njaaloo yi, sa sexe, boo dee góor, boo dee jigéen, dana wax. Wallahi ladi laa ilaha gayru. Moo tax borom bi wax lu am solo: yawma tashhadu alayhim alsinatahum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yamaluun. Yàlla nee na tey la ngeen defoon seeni cër ñoo koy seede. Yawma tashhadu alayhim alsinatahum. Sa làmmiñ mooy ne Yàlla diw maa ko jëloon 1 heure du matin, 2 heures du matin, làqoog moom, dugg ak moom fenn, njaaloog moom. Sa làmmiñ ñu koy wax de. Wallahi say loxo ñoo koy wax, say tànk ñoo koy wax, sa awra mooy wax nga di ko dégg. Lan la ci li nga doon jëf? Xam nga ni li nga doon jëf du lu neex borom bi taala wa tabaarak. Borom bi ne sa gémmiñ dinañ ko tëj ba du wax. Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Yàlla ne tey seen gémmiñ yi danañ ñu cell, duñu wax, seeni loxo di wax, seeni tànk di wax, seeni cër di wax. Kon rusal Yàlla balaa ñii di la seede. Ki nga daw ba làqatu, da nga fàtte ni da nga am jabar. Ndax li ngay def bëgg nga ko def ak sa jabar? Ndax bëgg nga ko? Bu la bakkan mën, bu la seytaane mën, bu la xarit yu bon mën, rusal Yàlla.
Néeg bi nga doon taxaw di kabbar di julli ay rakka, nga dugal ci doomu jàmbur boo takkul, te nga fa julligee, di fa julli tisbaar, di fa julli tàkkusaan, léeg-léeg sax nga julli fa ay rakka ngir toroxlul Yàlla. Néeg boobu nga jël tey di fa dugal keneen ku la lewul. Xanaa doo xalaat? Xanaa doo rus? Ana sam xel? Li ngay def nii, lan la lay jëriñ? Wallahi dalay wàcc rek, te daraja boo naroon a am ci Yàlla da nga koy perte. Njaaloo baaxul, gor du ko def, jullit du ko def, xale bu góor bu bëgg a conserver avenir am du ko def, ku bëgg teraangay ëllëg doo ko def. Moytu leen njaaloo, Yàlla nañ ko Yàlla moytuloo. Yàlla nañu Yàlla may aaral ñu suñuy dënn, suñuy xel, suñuy xalaat ba duñu njaaloo. Allahumma tahhir qulubana wa hassin furujana. Yal na Yàlla laabal suñuy xol, laabal suñuy xel, laabal suñuy cër. Dara gënul yës njaaloo. Su ñëwee yowmal qiyaam, bokk na ci ñi gën a torox ginnaaw ñi bokkaale mooy njaalookat yi. Ci fuur lañ leen di teg di leen lakk comme ni ñuy lakkee jën. Boo demee ci tefesu géej gi, ni ñuy lakkee jën di ko jaay 100 francs, di la ci dugal ay équipement ak yooyu, noonu lañ lay lakkee. Nga taxaw ci fuur parce que yaa lakkalu sa bopp, yaa doon njaaloo. Mani yu bi duggoon sa yaram te mani yu boobu daganul, ndax newuñ dagan na, mayuñ la ko, mani yu boobu par force day génnaat, parce que dugal nga sa jëmm, takkal nga sa bopp ci lu bon a bon a bon, takkal nga sa bopp ci lu bon a bon a bon. Loolu xam nga foo koy génnee ji? Fuur yoo xam ni fuur yu yées la, tannuur la tudd. Fa la njaalookat yi góor yi jigéen ñoom rek la ñuy lakk, futti leen ba ñu set. Beneen bàkkaar bu nit def, booy lakk da ngay lakkaale ak yenn yére, donte yére yi da lay lakkaale. Njaaloo ku koy lakkee da ngay futteeku ba set, ndax jamono bi ngay njaaloo sa yére àndu ci de, yére bi nga sol àndu ci, mbaxana mi nga soloon àndu ci. Lu tax borom bi ne wa libaasu taqwa zalika xayr? Yéreb ragal Yàlla soloo ko moo tax nga njaaloo. Kon danañu dindi yéreb ragal Yàlla ci yow, da ngay mujj nekk ku torox, mbaam xuux moo lay tane sax wala golo. Yàlla ci Yàlla musal. Kon ndaw ñi.